Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokk yi nekk ci groupe bi yépp, ak bépp mbokkum jullit moo xam ne mu ngi dégg sunu kàddu gi, nu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala ci mbaaxam gi ak yërmandeem ji ak njéggalam gi mu laaw ñu ci, jéggal ñu suñuy bàkkaar, yëkkatil ñu suñuy daraja, suturaal nu suñuy ayib fi dunya wal axira, ëllëg mu may ñu àjjanay firdawsi, amin. Dellusiwaat nañ ñetteel bi yoon ci ndénkaane bis bi, di fàttali tomb yooyu jàpp naa ne ñun ñépp ñoo ko aajowoo, mag maak ndaw ma, góor ga ak jigéen ga, ndax dafa jëm ci buntu jëflante, te jëflante bokk na ci gën a jafe ci théorie ak pratique ba ci téere yi jàngale xam-xam. Borom bi subhanahu wa taala def ñu taxawoon ci buntu di jàppalante ngànt, di dogalante ngànt ak di rafetante njort. Mbokk jullit yi, ñu xam ni rafet njort day muy xusnu zanni bi axiika al mu'min, lu jaadu la nit ki di rafet njort ci mbokkum jullitam comme ni mu bëggee moom ñu rafet njort ci moom. Dëgg la, lislaam dina toll foo xam ni di nga am loo soupçonné wala nga ñawal njort, ndax ñaw njort ak ñaaw njort bokkuñu. Ñawal njort mooy fuglu wala di foog bala ñu lay këpp ci sa kaw, waaye ñaaw njort nag lu bon moo ko tax a jóg. Nu xam ni mbokk jullit yi, nun duñu ay malaaka, waaye ay nit la. Nit dañ koo mooñaale muy juum ak a fàtte ak a jaawatle. Léeg-léeg ñun xirte gi ñu am ci mbaax ak di fàtte lan ban taxawaay lan war a am, daf ñuy tàbbiloo ci naka su dut noonu. Dogalante ngànt, nit ki mën naa def naka su dut noonu wala mu wax naka su dut noonu. Su fekkee dama dégg wala ma gis wala ma xam ci sama mbokkum jullit naka su lu dut noonu, naka la war a nekk sama taxawaay su boobaa? Léeg-léeg ñun dañuy fàtte ni ay wootekat lañ, waaye duñu ay àttekat. Léeg-léeg dañuy fàtte ni borom bàkkaar bi mooy sunu borom, moom la nu tooñ, waaye yow tooñuñu la. Soo seetluwut mën nga wane xirte ak xuuse ak xaabaabal ba bàkkaar ci kaw bàkkaarab jàmbur. Mbokk jullit yi, ki def bàkkaar day, wala ki wax bàkkaar, wala ki def naka sudut noonu, wala mu wax naka lu dul noonu, kooku def na njuumte lu rëy. Waaye ndax njuumteem boobu war naa tax ñu nit ñu juumaat ci kaw njuumteem? Ngir misaal, tey su fekkente ne da ngaa dégg ab safaan ak lu mën a doon nag ci bàkkaar ak jëf ju ñaaw ak jëf ju bon ak tooñ boroomam ak lu mën a doon ci li nga xam ne gàkk-gàkk daal, da ngaa dégg ab gàkk-gàkk mbaa nga gis ab gàkk-gàkk mbaa nga xam ab gàkk-gàkk ci sa mbokkum jullit, lan moo war a nekk sa taxawaay d'abord? Li ëpp ci ñun taxawaay ba ñuy am, seytaane moo leen koy dégtal te duñ ko yëg. Ci ko di ko nettali, yëg ngeen li liw def, surtout jamono bii nga xam ne wasaare xabaar dafa yomb lool, jumtukaayu wasaare yi, jàpp naa ne mbokk yi du noonu. Wala ah man de diw bett na ma, diw ni ma amee woon ci moom yaakaar, di commencé di wax yu bari. Waaw mbokk mi, ndax jóg nga guddi nga ñaanal Yàlla sa mbokkum jullit moomu? Déedéet. Moom ndax waaxu nga ak sa tànk ba àgg ci moom laaye biir ko wala leerlu? Déedéet. Moom ndax woo nga ko direct téléphone wala nga woo ko ku ko jege direct leerlu mbaa laaye biir? Déedéet. Waaw kon yow loo def? Li nga def lépp sunu borom da koy tere. Wax jang ca wax te amoo lu la leer, kooku dañ koy tere. Wax jang ca wax te waxoo ko fa nga ko war a waxee, diw daal jaaxal na ma. Léegi loolu ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ, après da nga koo jëw rek. Waaye la jaadu mooy nga def ay effort, Bu dee kuñ war a laay biir nga laay biir ko, bu dee kuñ war a ñaanal nga ñaanal ko, bu dee kuñ war a jokk nga jokk ko. Li ëpp ci ñun mbokk jullit yi, nit de mën naa tàbbi àjjanam ci bàkkaaram, waaye yow mën ngaa tàbbi sawara ci bàkkaaru jàmbur. Kàddu la gog mën naa jaaxle, waaye mën naa koo leeral. Nit mën naa tàbbi àjjana ci bàkkaaram, waaye yow de mën ngaa tàbbi sawara ci bàkkaaram jàmbur. Ki tàbbi àjjanam ci bàkkaaram mooy ki nga xam ne def na bàkkaar, waaye ba mu pare yëg na ni njuumte na, jooy na ko, tuub na ko, jéggalu ko suñu borom, suñu borom baal na ko, kon tuubam googa ak jooyam googa arrangé na ko, ndax mën na ko jural àjjana. Yow mi yëg sa mbokkum jullit bàkkaar na, doxoo ca, waxoo ca, ñaanaloo ko, defoo lenn lu dul di dey di ko weeje, di bàkkaar ci kaw bàkkaaram, ndax am na lool boo ko waxee ci sa mbokkum jullit yaa ngi koy jëw de, yaa ngi koy jëw, loolu jëw la. Lu bari ci ñun dañoo foog ni du jëw, waaye jëw dafa sew. Mbokk jullit yi, kan ci ñun mooy koo xam du def ay njuumte ak i rëcc rëcc? Amaan na sax njuumte bi nga yedd wala rëcc rëcc bi nga yedd sa mbokkum jullit yow gaar na la. Su boobaa kon bu dee ayib la, fexeel num gën a mën a nëbboo. Allahu akbar, man satara musliman satarahu llah. Ku suturaal am mbokkum jullitam, Yàlla dana ko suturaal. Ku suturaal am mbokkum jullitam, Yàlla dana ko suturaal. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla xam na ni booy jàng dundu salafu saalix ci ngay dem ba mu yàgg da nga naan ñii damaa xamut ay nit lan, damaa xamut ay lan lan, ndax façon ban doon dund yow doo xam dundut lan la. Am na benn nettali ahlu siira ñi ngi koy nettali, donte am nañ ci yenn settantal yoo xam ne xëy na ci geneen jàngat danañ ko ci indi. Dafa am kenn ci borom xam-xam yi ku mag, benn jigéen ndeysaan dafa juum ba njaalo. Bi mu juumee njaalo mu am doom. Xam naa mbir ma rëy na ci moom rëyaay goo xam ne bu doon ko gëmut Yàlla mën naa xaru. Waaye nu mu def, dafa seet ab jaamab Yàlla bu baax, mu dem ci moom waxtaan ak moom, ni ko man de damaa def njaaxum, def naa musiba, damaa bëgg nga suturaal ma. Suturaal gi mooy nangul ni yaay saab sëriñ. Xam nga nit mën na def li ñuy tuddee tawriya. Tawriya mooy wax wax joo xam ni la nit ñay dégg ca la nga wax ak la nga wax xëy na du fen. Tawriya du fen. Loolu nag buntu la bu yaatu tamit, ku ciy soobu it mat naa teey laaj lam laaj, laaj borom xam-xam yi lam laaj. Xam nga yaay saab sëriñ moom nit ki mën na caa dégg ne mooy sama jëkkër, ngir suturaal ko, ngir nit ñi bañ a xam ni diw mii kat, te xam nga jamono jooju mën naa dem ci barab bu ko kenn xamut, mu daal di fay nekk, kenn du xam ni diw mii diwa yi borom këram wala kañ la ko takk ila axirihi. Ci gàttal daal sëriñ bi daal di koy nangoo fat, fat goo xamante ni fanaanut ak moom, defut ak moom lu bon, defut dara, da ko bàyyi fa mu nekk ci biir kër ga. Ah, nit ñi jàpp ni kii soxnaam la. Bi mu amee doom ba pare, comme nit ñi fas nañ ni kii mooy sama soxna, donte waxul kii mooy sama soxna, ndax soo ko waxee di nga wax lu amut, waaye daal fas nañ ni kii soxna ndax def nay pexeem bañ jàpp ni soxnaam la. Bi ndaw si amee doom mu dem ca qaadi muy kay àtte ca dëkk ba ni ko soxna si de yeewi naa ko. Xam nga soxna si yeewi naa ko day niru kon fase naa ko. Ah, ñu daal di bindante la ñu war a bindante. Kon liir bi nag nu ñuy def? Mu ne liir bi kat weer wu dee kon dinaa ko yónnee dundam. Moom jurut liir bi di, waaye ba léegi ci sutura si rek mi ngi sutur, kenn xamul ni ndaw si dafa njaalo. Weer wu dee mu dem ca qaadi yi jox ko lam koy jox, 3000, 4000, demal ñu jox ko xale bi. Ndeke ndaw si moom it am na ngor gu doy ni 3000 ak 4000 lekk ko, ndax ñi ngi ko doon suturaal. Weer wu dee rek mu daal di koy nëbbu denc ko. Bin demee ba xale bi toll ca fañ war a dakkalee àpp booba, mu dajale alal ji ba mu jeex, daal di ñëw ci jaamab Yàlla boobu ndànk ni ko ni nga ma suturaalee fii ci àdduna ba xawweeku ma, Yàlla na Yàlla suturaal la doon ci àllaaxira. Yëkkati alal jañ doon dajale yëpp jox ko, ni ko xale bi jotu cee lekk dara, ndax doo bàyyam, da nga ma doon suturaal rek. Waa ji ni ko man joxe naa ko ba pare, ba ma koy joxe ngir Yàlla moo tax. Qissa bi mbokk jullit li ci ne ci ay njàngale bari na trop, waaye comme leeral njàngale lu ma tax a jóg tey, dama ciy cof rek. Li ma soxla mooy nit bu yëgee ab ayib lu ñaaw ci mbokkum jullitam, su ma nee am pexe pour suturaal ko na ko def, ndax yonent man satara musliman satarahu llah, ku suturaal sa mbokkum jullit Yàlla suturaal. Yàlla xam ne ni léeg-léeg nit dina xam loo xam ne su ko waxoon tey dëkk bi lakk, waaye suturaal mbokkum jullitam dana tax mu tëj gémmiñam. Beneen bi ci des mooy tey xoolal yow bu fekkoon yaa nekk ca place booba ak ngay bëgg la suturaal. Mbokk jullit, nit mën naa def bàkkaar fekk dafa juum, fekk dafa fàtte, fekk dafa xamut, fekk sax dafa tey, fekk sax dafa tey. Waaye yëgal ni Yàlla bi muy wax nañ leen tuub, seppiwul ña tey ni leen yéen da ngeen comme da ngeen tey teylu teg naa leen fële, du ma leen jéggal. Déedéet, ñëpp la boole. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Lii nag da ngay moytu bàkkaar loo man, Sa mbokkum jullit moytu ko lu mu man, waaye bu amee nag ñu xool nun dimbalante, suturalante, jàppalante. Mbokk jullit yi, nu xam ni nit day ni muy amalee njariñ mbokki jullitam, di leen laaxe biir, di leen suturaal, di leen jàppale, di leen xelal, di leen dogal ay ngant. Wallahi waxuma la sa digganteeg sa borom la nga fay am ca yiw, waaye nit ñi sax ci seen jëmmi bopp Yàlla day roof ak mbëggeel ci seeni xol, ñu bëgg la, dañuy xam ne yow ku mën a jëflante nga, ndax jëflante noonu la. Nit day fàtte, nit day juum, nit day jaawale, nit day jaxase, nit day tay, nit day mer def naka su dul noonu, day mer wax naka su dul noonu. Kon bépp njuumte bu mën a bàyyi ko ci sa mbokkum jullit rek, jàppal ni kii yéenay woorandoo, yéenay dogandoo, yéenay julleendoo, yéenay defandoo lépp loo xam ne mooy sha'airul islam. Kon jullit bu gëm Yàlla la. Li may jeexale mooy ñu xam ni société bi tay bi day lu mu yàqu yàqu yàqu, yëgal ni société saxaaba ya la muy sell sell sell, ay njuumte am na fa. Nit siiwal na secret bi yonent bi saa sallam ba ñu dal ci kawam. Nit siiwal na secret bi yonent saa sallam ba mu feeñee mu dem yeew boppam ci jàkka ja, muy Abu Lubaaba, ni kenn du ma lu dul yonent bi daf ma jéggal mu yeewil ma boppam ci loxoom bu tedd ba. Ba aaya ba wàccee sax dikk sunu borom baal ko, dañ la yonent bi ñëw tekki ma doog a jóge fii. Nit njaalo na, nit yërëndu na soxna jàmbur, lépp ay xeeti njuumte la yu nite yoo xamante ni yépp def nañ ko muy ay njuumte, suñu borom jéggal na ci ña ko doon def. Kon mbokk jullit yi, nu ngi bàyyi xel sunu, bàyyiloo xel sunu bopp ni jëflante day ni ñuy jëflante. Léeg-léeg nit ki mën naa am sawara ci bàkkaarab jàmbur comme ni nga mën a amee àjjana yow ci sa bàkkaar, donte bàkkaar moom baaxut, ku nekk na ko moytandiku di tuub. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi.